Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Je vous retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi, bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Comme on a l'habitude de le faire, di def ay waxtaan, di joxe suñu xalaat sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise. Tey nag lu ñuy waxtaanee mooy l'arrestation de l'honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, jour bi nga xam ne intercoalition bu mag boobu di Yewwi Askan Wi ak waa Wallu ñu ngi doon def seen rassemblement foofu ca place de la Nation, ex Obélisque. Si la yëkkati ay propos yoo xamante ni c'est à condamner. Donc man dama koy condamner fermement, comme ni ko Sénégalais yëpp di condamner. Waaye nag bu ñu fàtte ne Macky Sall, bi mu ñëwee ci nguur gi ba léegi, depuis 2012, violence yàgg na am Sénégal, muy physique ak violence verbale, mais ci Macky Sall la yokkee, parce que ñoom, ils ont battu tous les records de la violence physique et verbale. Ils ont battu tous les records de l'arrogance ak insolence. Loolu ñëpp xam nañ ko. Macky Sall moo gën a violent ñëpp, ñi mu àndal ñoo gën a violent ñëpp. Kon Abdou Mbacké Bara Dolly, lu mu wax, c'est grave, jarul nga xëy wax président de la République, parce que man li ma gëm mooy politique affaire de gentleman la ak grande dame quoi. C'est l'art de gérer la cité. Mën nañ di attaquer wante ci programme, ci bilan, di attaquer wante ci suñu gestion, mais pas ñuy attaquer wante ay attaque personnelle, di saagante wala di xasante. Même ku dul président sax waroo ko saaga, waroo ko wax wax ju ñaaw quoi, parce que loolu jotewul dara ak li ñuy def quoi. Moo tax man je le condamne. Mais nag bu leen fàtte ne Macky Sall saaga nañu fi ay saaga yu méttee métti depuis 2012 ba léegi. Macky Sall, chaque jour bu xëyee saaga sénégalais yi, ñi mu àndal heure bu ñu xëyee saaga sénégalais yi, te du leen te kenn du leen def dara. Mais bi ci gën a fës ci laay ñëw, Ahmed Suzanne Camara. Lan moo tax procureur owu ko? Te pourtant fii la génn ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Ahmed Suzanne Camara moo wax loolu, nee nañ rey Ousmane Sonko. Te pourtant boo fi menacé nit menace de mort, dañ la war a oo ak kum manti doon. Menace de mort boo xam ne sax yow sa téléphone nga jël filmer sa bopp, menacé nit ki nii directement, ba pare ñu invité waat la ci lendemain bi, ngay réitérer sa ay propos ne maa ko wax. Léegi nag Cheikh Abdou Mbacké moom lañ yàpp parce que àndut ak Macky Sall, ba pare député la. Dañoo war a lever immunité parlementaire am ba pare soog ko jàpp. Loolu moo jaadu, donte lu mu def ñun ànduñ ci. Tëj bi tamit ànduma ci man, waruñ ko tëj parce que waxu fi lu tax ñu koy tëj. Am na ñu wax def lu gën a grave li mu wax te tëjuñ leen. Tuddal naa leen ko léegi, muy Ahmed Suzanne Camara. Moom mooy kan, Ahmed Suzanne Camara? Qu'est-ce qu'il représente dans ce pays ba mën a taxaw di menacer Ousmane Sonko de mort, naan tant que Ousmane Sonko mu ngi ci dëkk bi, dëkk bi du am jàmm? Waxal na yéen du ngeen am jàmm parce que Ousmane Sonko moo leen xañ jàmm. Yéen seen cuuraay dëmm la, parce que ay dëmm ngeen. Loolu moo tax, entre guillemets quoi, ay dëmm ngeen, parce que Ousmane Sonko moo leen di jëfurloo yéen. Tant que mu ngi ci dëkk bi, du ngeen am jàmm. Waxal loolu. Mais ñun ñu ngi am jàmm parce que Ousmane Sonko, gis nañ ne bu faloo sax Sénégal day am jàmm quoi. Ba tey ci ñu ànd ak Macky Sall, Gaston Mbengue génnoon na fi temps yële, nee na ñu sant Diaz ñëpp la ñu war a rey, incitation à la violence, di oote ci li nga xam ne moom mooy boddante ci biir xeet ak génocide, rayante ay xeet yi xeex ci seen biir di rayante. Léegi bu waxoon loolu, am ñu jël jaasi rek dem fekk ñoom Barthélemy Dias seen kër wala seen ay mbokk, ñëw attaqué leen, rey leen. Mais loolu moo indi woon guerre bi Rwanda, génocide bi, ba ay milliers de personnes dee ci. Loolu ku ko yëkkati ci dëkk bu baax bu am droit, mais dañ la war a oo kàddu yooyu noonu. Mais kenn oowu ko parce que Macky Sall lay jàppale. Imagine leen Barthélemy Dias ci boppam waxoon loolu moom, wala Ousmane Sonko wax ko, wala ku bokk ci société civile bi wax ko, wala koo xam ne activiste la nii rek, wala benn citoyen lambda. Mais ñaata nit lañ fi jàpp ñoo xam ne dañoo nekk ci internet bi, ci ay wax, ci ay bind, ñu jàpp leen, tëj leen kaso? Ñooñu bëri nañ. Mais récemment goro Macky Sall bi, Mansour Faye, Porte na fi plainte benn boy, ñu jàpp ko, tëj ko, mooy Gas Salvador, nga xam ne activiste la bu nekk Saint-Louis. Waa BBC ñoo ñëw def benn reportage ci doomi Mansour Faye, Aïssatou Faye. Ñu gis ne dafa am benn ferme boo xam ne 100 millions la jëndee terrain bi ba pare, nag yi, valeur benn nag bu nekk 50 millions la. Ci xale bu amagul 30 ans, fan la koy jëlee? Ci baayam la ko jëlee. Baayam fan la koy jëlee? Da kaa sàcc, parce que il n'est pas né avec une cuillère d'or. Il est issu d'une famille très modeste et pauvre, mook jigéenam bi yëpp, Marème Faye. Te foo leen fekk ñu ngi yore ay xaalis di séddale. Mansour Faye fii lañ jël 1000 milliards force Covid bi jox ko ko, séddale bi jaarul ci yoon, amul transparence. Ñu ne ko demal uyu ji OFNAC, mu ne uyu jiwuma OFNAC. Ñu ne ko demal uyu ji force Covid, mu ne daw ma. Mais loolu saaga la. Saaga yooyu moo gën a yées, moo gën a bon, moo gën a xasaw. Farba Ngom, ma ñëw ci moom. Am na benn jarbaatam bu ñuy wax Penda Ba. Kooku génn na fii tifaare saaga sénégalais yëpp, olof yëpp, saaga leen ndey, saaga yu ñaaw, comme ni Ahmed Suzanne Camara def noonu la def. Téléphone am la jël saaga olof yëpp. Te loolu mënoon na indi guerre ci dëkk ba. Mais sénégalais yi dañoo nite. Gis nga genre kàddu yi nii waa kër Macky Sall yi di indi Sénégal nii, taal na réewu Afrique yu bari. Billaahi wallahi tallahi, te xam ngeen ci dara. Mais Penda Ba boobu dañ kaa rawale, utal ko passeport diplomatique. Boobu lañ ko gëj a gis, parce que dëkk Farba Ngom la dëkk, nee nañ sax jarbaatam la añam. Farba Ngom ci boppam, yàggul dara jàpp nañ ko ak 890 millions mu leer naññ këram, mu denc ko fa, ne chauffeur am moo ko sàcc. Farba Ngom fan lay jëlee 890 millions? Ba pare sax loolu c'est illégal, c'est interdit par la loi. Xaalis kenn du ko denc ci kër, xaalis bu toll noonu banque nga ko war a denc, mu am transparence, leer, fisc bi di ci jël lu mu ci war a jël. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom la jiiñ sàcc bi, ñoom lañ jàpp tëj ci kaso bi. Léegi moom ñu bàyyi ko, kenn waxu ko dara, parce que c'est le griot de Macky Sall, député maire de Agnam, moo tax kenn defu ko dara. Loolu ngeen foog ne yéen loolu lu jaadu la? Macky Sall ñaata sénégalais la xañ seen ay carte d'identité nationale, ñoo xam ne dañoo war a voter, mu defal leen ne peut pas voter ndax des calculs politiques pour ses propres intérêts. Xañ na fi ay sénégalais pour ñu bañ a voter, xañ na fi ay sénégalais ñu jot seen carte d'identité, xañ fi ay candidats yoo xam ne ay sénégalais ñoo am ci ñoom yaakaar ne ñii ñooñu doy pour voter leen. Macky Sall na du ngeen leen fi voter lee, invalider candidature ay nit te tegu ko ci yoon. Mu ngi ko commencé ci élection présidentielle yi 2019, éliminer Karim Wade, éliminer Khalifa Sall. Xoolal nu mu éliminer Karim Wade, élimination bu ñaaw. Procédure bu ñu àttee Karim Wade début ba fin jaarul benn yoon. CREI yi bu ñu ko jaarale jaarul benn yoon, baaxul. Xañ ko ay droit yam. Juridiction internationale yëpp Karim Wade lañ jox dëgg. Donte Karim Wade sax waroon nañ ko mën a àtte, parce que c'est un Sénégalais comme tous les Sénégalais. Loolu demande sociale la. Bépp Sénégalais boo xam ne da ngaa gérer alalu Sénégalais yi, da ngaa war a rendre compte, mais nañ la teg ci yoon. Nit boo rayee nit sax da ngaa am ay droit, dañ la war a àtte, teg la ci yoon. Mais acharnement la doon def. 25 personnes la defoon ci CREI bi. 25 personnes yooyu yëpp tey dem nañ ci moom, bàyyi na leen. Léegi mu dem ci code électoral bi pour génne Karim Wade ci fichier électoral bi carrément, xañ ko carte d'identité, mënul nekk électeur, ba pare ne kenn du ko votel, rendre ko inéligible. Est-ce que loolu jaroon na ko? Ñu ne déetawaay mu exilé ko, mu génn dëkk bi. Xaw ma nag ci yan condition la ko exilé, mais ba tey loolu jaaduwul, parce que sénégalais moom dafa am droit toog ci dëkkam. Kenn amul droit di tere koo xam ne sénégalais la comme yow wala beneen dëkk bu manti doon, nga koy tere dëkk ba na ko dootu fi ñëwati. Bi mu jógee ci Karim Wade dem ci Khalifa Sall, jiiñ ko 1 milliard 800 millions yoo xam ne ay fen la, parce que xamoon na ne bu demee élection 2019 Khalifa Sall moom Dakar, parce que gagné na ko élection 2014 yi. Moo xam ne Khalifa Sall mu ngi am doole, mu utiliser IGE, inspection générale d'État, pour ñu dem contrôler Khalifa Sall. Ñu contrôler Khalifa Sall, félicité ko ci gestion yam, ba pare wax ne nañ xool caisse d'avance bi ni ñu koy Jëfandikoo. Mu jël ko dem jox ko Antoine Diome, agent judiciaire de l'État, mooy booyam bi rek, booyam bi nga xam ne moom lay jël di ko utiliser, muy xeex nit ñi rek, xeexaate rek. Man su ma gisee nit koo xam ne yow da nga ne sa métier yëpp pour di toroxal ay doomi aadama ak di xeex nit, di comploter ay nit, di teg deal nit ñi pour yàq seen àdduna, man dama lay yërëm quoi, ndeysaan. Tey Antoine Diome, Macky Sall noonu la ko formé quoi, doomi jàmbur. Moom tamit mu nangu loolu, ñàkk fayda, ndax lan? Ay poste, ay prestige ak ay avantage. Moo tax it dégg na monsieur le ministre ba tey mu ngi continuer di ko defal sale boulot. Léegi ñu jàpp Khalifa Sall, xañ ko ay droit yam, condamné ko première instance, ñu jógee fa mu dem cour d'appel, ñu confirmer, te ñëpp ñu fa nekk moo leen fal, ñëpp moom la ñuy liggéeyal. Wax na ak ñoom juge yëpp, président tribunaux yëpp, ne leen Khalifa Sall bëgguma mu nekk candidat, jàppale leen ma ci. Ba ni muy demee cour suprême ci Badio Camara, mu dem ba dese ko rabat d'arrêt, mu war a bokk ci élection yi, ñu ne ko doo fi bokk. Te biñ ko condamné, fal nañ ko député ci biir prison bi, mu am immunité parlementaire, ñu ne duñ ko génnee ba pare lever immunité parlementaire am, parce que boobu pareeguñ ci moom. Lu ñu bëggoon rek mooy na bañ a bokk ci élection yi, ba élection yi jeex mu génne ko. Moo tax bi élection yi jeexee, septembre la ko génnee. Kon waa ji, ku ko gën a soxor, ku ko gën a bon, ku ko dàq saaga Sénégalais yi amut ci àdduna bi. Kii maanaam li gën a tuuti ci moom sax mooy saaga, donte man je cautionne pas ay saaga ak yooyu noonu quoi, wax dëgg Yàlla. Mais kii lu mu ñuy def moo gën a bon saaga. Mais bërki démb bi mu demee Paris, xam nga moom manifestation heure bu amee day daw, parce que day foog ne affaire bi day dégénérer ba mu perdre nguuram. Mu dem Paris fekk fa benn booy boo xam ne kooku moo dàq saaga ci Sénégal. Day taxawaalu ci mbedd Paris yi, yore téléphone am, di def ay live, di saaga nit ñi ndey. Ku wax mu saaga la ndey, saaga yu ñaaw. Ba ci Macky Sall, saaga yu mu ko saaga, saaga yu ko gën a ñaaw amut. Mosuma dégg saaga yu ñaawee noonu ci affaire yu mërs, ba pare di ko saaga ndey. Te li Abdou Mbacke Bara Dolly wax, booy boobu wax na lu ko gën a garaaw. Xam nga Abdou Mbacke Bara Dolly moom dafa junj rek ba tey waxul, moom suuf rek la wax. Mais kii nag ay waxu ay màcc ak ay wax yu bon yoo xam ne ay xale jigéen ñoo koy defal njiitu réew bi. Damay jàngale rek moo tax ma jaaraat ci ay wax yu ñaaw yu salte, ba pare nag tegal ko ci di ko si saaga, di ko saaga ndey nag. Recevoir na xale boobu mook jabaram, def ak ñoom live, def nañ live ak kooku. Te journaliste sénégalais yi professionnels yi nekk foofu, pour mu accorder leen interview mënul nekk, c'est impossible. Ci télé tubaab bi lay dem di waxee ay soxlaam, ba pare ñu ne déetuwaay mu jël benn insulteur boo xam ne moom sax da ko daan insulter, moom accorder ko interview en tant que président de la République. Mais ana ses conseillers? Ana protocole président bi? Xanaa xamuñ kooku? Ana service de renseignement yi, fan lañ nekk ba xamuñ kooku? Loolu day yàq image am. Te fii la taxawoon di tëkku nit ñi naan waaw, nekk ci internet bi di saaga nit ñi, di kaj kaj yi, loolu dina fi jeex, di saaga ay honnête citoyen. Te moom ay saagakat lay collaborer, di leen accorder interview en live laa la wax. Bi mu faloo bees, saagakat la njëkk a embauché, mooy Souleymane Jules Diop. Ko Canada la nekkoon, di ko saaga ndey, di saaga Ablaye Wade, di saaga sëriñ si, ay ñoom sëñ Baara xalifa bi fi nekkoon, doomi sëñ Fàllu quoi, sëñ Baara Falilu, di ko saaga, di saaga sëñ Mamoun Niass, doomi Baye Niass. Yàlla na leen Yàlla yërëm ñoom ñaar ñëpp, sëñ Baara ak sëñ Mamoun. Léegi mu recycler Souleymane Jules Diop. Léegi kooku moo ñuy représenté UNESCO. Te avant mu ñuy représenté UNESCO, defoon na ko ministre. Mais Madiambal Diagne, li muy def, kan moo ko sant? Kan moo nekk ci gannaawam? Mais Macky Sall moo nekk ci gannaawam, jox ko ay suuf, mu créé agence immobilière am, di tabax ay këram. Dégg naa sax am na benn këru jàmbur bu mu nangu tabax ko par force, mu jul fenn. Ba pare nag teg ci di saaga nit ñi. Ku contre Macky Sall mu saaga la, di def ay édito chaque lundi, di saaga Ousmane Sonko, di ko yàq lu mel ni xeme, di saaga Téliko. Souleymane Téliko moo jiite woon UMS, Union des magistrats du Sénégal, di wane ne magistrature bi amul indépendance, dañoo soxla Indépendance ci justice bi. Mu koy saaga parce que kooku li muy wax arrangé wul Macky Sall, parce que Macky Sall dafa teg loxo ci justice bi, di présider Conseil supérieur de la magistrature, di nommer ay magistrats, ay présidents cours et tribunaux, ñu koy defal li mu bëgg. Léegi nag Téliko li mu doon def noonu arrangé wu leen. Moo tax bi mandaayam jeexee dañ ko jëlee Thiès dem sànni ji ko Tamba, nga dañ koy jéem a sanctionné. Madiambal Diagne saaga na fi Téliko, ne Téliko guinéen la, du sénégalais, parce que Téliko la sant. Ñu demaat ba mu yàgg, mu ne Téliko bi mu demee woon N'Djamena, Tchad, pour di xool daal liñ doon jiiñ Hissène Habré, di def ay enquête ak yooyu ci crime contre l'humanité bi, crime de guerre beeg yooyu. Nee na xaalis bu ñu joxoon Téliko pour mu dal hôtel, Téliko dafa jël xaalis bi sàcc ko. Téliko da ko porter plainte, mu dem tribunal, ñu condamné ko, tëj ko 3 mois ferme, amende ko, ba léegi tëddul parce que Macky Sall la àndal. Mu ngi yore pilimam, ku yëngatu mu saaga la ndey, saaga yu bon, réew ba dof. Madiambal Diagne, Macky Sall moo ko encadré, Macky Sall moo koy sant muy saaga nit ñi. Kon Macky Sall yàpp gim ñu yàpp ak saaga yu ñu yàgg a saaga moo gën a ñaaw saaga yu ko Abdou Mbacké Bara Dolly saaga. Te Abdou Mbacké Bara Dolly saaga wu ko ndey, saaga wu ko baay, mais daf ko wax ay wax yoo xam ne yu déplacé la, donte waru ko kaa wax. Ba tey ci ñu ànd ak Macky Sall, seen détournement de deniers publics yi ñëpp gis nañ ko. Cheikh Omar Anne fii la nekkoon di jënd kilo ñebe 4500 surfacturation. Sénégalais yi di coow, ñu épinglé ko de. Sénégalais yi di coow. Pape Alé Niang bindu ci livre, mu porté plainte Pape Alé Niang ak Mody Niang, mu préfacé livre bi. Ba pare jël Cheikh Omar Anne def ko ministre de l'Enseignement supérieur, dàq Mary Teuw Niane, un éminent professeur. Mais loolu du saaga. Macky Sall génn ne fii ne am na dossier yoo xam ne moom moo ciy teg concam, am na ñoo xam ne boo leen jàppee réew bi day tàkk. Te pourtant taal na fi réew bi ci mois de mars ci ay fen, ay caaxaan. Mamour Diallo, Ousmane Sonko daf kaa jiiñ ne dafa sàcc 94 milliards sénégalais, mu war a indi ay preuve. Mu dem xooli benn xale bu vulnérable bu nekk ci benn salon de massage, Adji Sarr, xale bu ñàkk kilifa, utiliser ko, doomi jàmbur, te dañ ko def seen doom, ñoom duñ ko def seen jarbaat, contre Ousmane Sonko, jiiñ ko viol, armé ay nit ñu nekk ci rajo yi, ci télévision yi, nekk ci réseaux sociaux yi, naan Ousmane Sonko violeur, di yàq deram, di ko saaga ci borom njaboot. Te Macky Sall moo santaane loolu, moo nekk ci gannaaw. Sëñ Mountakha ne ko coow li nañ ko fi yemale, mu dëgër bopp, jàpp ne mën na profité ci occasion pour tëj Ousmane Sonko. Yëg boppam, pour moom lu mu bëgg a def da koy def, parce que def na ko Khalifa Sall ak Karim Wade, affaire bi neex, mu ne waaye Ousmane Sonko day dara, moo gaayam yi am ay gaay yi dem ci kii bi, ci plateau télévisé yi, naan waaw Ousmane Sonko bu ñu ko bëggee tëj dañ koy tëj, du mujj fenn, fii tëj nañ fi ku nekk. Même journaliste ba may mën a Ndour Faye sax wax na ko fi, ah seen journaliste ba, xale yëpp wàcc jaxase dëkk bi, wan ko ne ko carrément Ousmane Sonko moo la ñu gënal yow. Am ay station yu ñu taal, taal këru nit ñi, taal ay oto jàmbur, am ay nit yu dem ay chômage, taal ay Auchan, benn gendarme loxoom dagg ci, dàq ci benn militaire, jeune militaire bu tudd Mohamed Kanté, dàq capitaine Touré parce que li mu bëgg, li ñu bëggoon mu defal leen ko daf kaa bañ, mooy changer PV bi. Bassirou Gueye moo ko doon sant. Mais loolu ku ñu ko yóbbee du Macky Sall, loolu moo gën a bon saaga. Macky Sall, vaccin yi bi mu ñëwee bees, taxaw na di wax ak Sénégalais yi naan waaw su ngeen ko bëggul ma yóbbul ko yeneen dëkk yoo xam ne soxla nañ ko, naan nii loxo bi nag. Quelle arrogance ak manque de respect notoire envers les Sénégalais yoo xam ne ñoom ñoo tax mu nekk président. Mais bew ak yëg boppam moo tax mu jàpp ne buur la ba bëgg éterniser wu ci pouvoir bi. Troisième mandat bi dafa indi woon coow temps yi Abdoulaye Wade 2011 ba 2012, 11 personnes dee ci, dont Mamadou Diop ak un policier qui s'appelle Fodé Ndiaye, yal na leen Yàlla yërëm. Macky Sall ñëw ne affaire troisième mandat comme day indi problème, léegi nañ ko leeral, mu oote révision constitutionnelle en 2016.
Fekk Ablaye Wade defoon na ci ne la durée du mandat est de 5 ans, renouvelable une fois, et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Macky Sall moo ko ci yokku. Marc Kaboré ñëw fi, président Burkina Faso bi ñuy coup d'état nii. Bi mu ñëwee, Macky Sall ne dafa mel ni dafa jékki-jékki rek di taw te xiinul. Ñu ne ko: "Ah, lu tax?" Mu ne: "Mais affaire troisième mandat bi ngeen di wax, mais man maa oote référendum, ah, voté lu ko, mais jeex na. Bi ma nekk nii mooy sama premier mandat 2019. Su ma amee beneen mandat, Sénégalais yi renouveler seen confiance, mais man pare naa ci, mooy nekk sama deuxième et dernier mandat." Wax ko ci rencontre yu solennel yëpp ba Sénégalais yi gëm ko. Mu bind livre Sénégal au cœur, def ko ci. Te livre dafay sax de, livre daf fi nekk ba faw. Waa ji daal toog ba mu yàgg rek naan: "Duma wax oui, duma wax non." Ñu demaat ba mu yàgg, gaay mi ku ci wax ne mënu ko am à travers les médias, mu dàq la. Ku wax ne mën na ko am, mu promouvoir la. Ñu ne: "Eh, sa waay mu ngi soppeeku de." Ñu jékki-jékki rek mu recevoir ay góor jigéen ci palais ba, di remettre en cause affaire limitation de mandat, ne daal loolu day indi problème en Afrique. Waa léegi, ana milliards yu ñu defoon ci suñu référendum ba? Ana li mu bindoon ci livre am bi? Ana wax yi mu doon wax? Gars yi commencé ko génneel VAR bi. Est-ce que loolu ñun mérité nañ président bu mel noonu? Kon kii daf ñuy saaga. Lii moo gën a bon sax saaga. Affaire yi mandat bi moom dañ kaa fal ci 7 ans. Fekk Ablaye Wade dafa jalgati, jaarale affaire bi Assemblée nationale, jaarale ko voie référendaire pour yokkaat durée mandat bi. Te 5 ans la nekkoon, nekk ci constitution bi, parce que 2001 dafa defoon référendum, def ko 5 ans, mooy la durée du mandat présidentiel est de 5 ans. Loolu la Ablaye Wade waxoon, renouvelable une fois. Wade nag doon sóoraale ne dafa war a am troisième mandat, moom it am nañu ko toppoon di ko jaay rek. Mu anticiper affaire bi pour yokk durée bi, defaat ko 7 ans pour gën fee mën a yàgg, wala lu ñu ko doon jiiñ na def fi bëggoon a teg doomam ak yooyu quoi. Macky Sall nag yooyu yëpp la gis ne daal man daal reconnaître ma 7 ans bi daal, parce que c'est pas légal, man 5 ans sax laay def. Ñëpp tàcc ko, kontaan. Macky génnaat ci, dem làqatu ci waa Conseil constitutionnel, mooy paayam yi dee yi muy utiliser rek, mooy paayam yi mu sant pour ñu invalider candidature waa Yewwi Askan Wi, seen liste bi, avec la complicité de Antoine Diome, Cuuj Cuuj Diome ak waa DGE. Man DGE sax pour man amuñ benn responsabilité, parce que DGE mooy Antoine Diome, mooy Macky Sall, mooy ministre de l'Intérieur, mooy lépp. Macky loolu la ñuy def, mais loolu lan moo ko gën a ñaaw? Macky Sall, Charlie Hebdo ñoo fi saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne 95% yi Sénégalais yi moom la ñu yaakaar, 5% yi sax di chrétiens yi, mais dañoo gëm yonent bi, parce que laa nu farriqu bayna ahadun min rasuli, loolu la Yàlla wax. Kon ñoom ñëpp gëm nañ yonent bi, mais ku nekk da nga nekk ci sa diine. Ñu saaga yonent bi, caricaturé ko, président wu 95% musulman yooyu noonu dem Paris na day marche naan "Je suis Charlie". Mais loolu du saaga. Ma ñëw ci Aliou Dembourou Sow, nee na Macky Sall su waree def troisième mandat, képp ku koy bañ, pël yëpp dañoo war a gàddu jaasi ñu rayante ak ñiy bañ loolu, di on nit ñi ci génocide encore une fois, comme lu Gaston Mbengue waxoon. Kenn oowu ko moom it, te député la de. Te Abdou Mbacké Bara Dolly député la, mais respecté wuñ sax immunité parlementaire, dañ ko jàpp rek dem tëj ci kaso bi. Te député yi nga xam ne dañoo trafiqué passeport diplomatique, dañoo lever seen immunité parlementaire pare yóbbu leen ci yoon, te dégg naa 3 mois lañ leen tëj. C'est grave. Bougazelli trafiqué na fi faux billet ay valeur u ay milliards, ñu tëj ko 6 mois, génnee ko. Ñi mu àndaloon bokk ak ñoom deal bi, ñoo ñu ngi kaso ba léegi, kenn deful, kenn bàyyiwu leen. Te jàpp nañ fi kilifa ci ay caaxaan yoo xamante ni toog mook Simon nii rek, benn nit enregistré leen à leur insu, mu nekk lu illégal, ñu jàpp leen ci, tëj leen kaso ba mu neex leen ñu bàyyi leen. Ñoom boo contré Macky Sall, ñoom seen yoon nekku ci ay loi ak droit de. Ñoom nañ la jàpp rek, ñamal la kaso bi pour boo génnee noppi. Loolu la ñuy jàpp.
Kilifa nag muy génn noppi, mais man d'accord ma ci. Pape Ndiaye Walfadjri génn na, mais muy continuer di wax. Mais Gas Salvador bi ñuy jàppoon, booy boobu noonu tam doon wax ci doomu Marème Faye bi ak doomu Mansour Faye bi ak fermam beeg yooyu noonu, mais mu ngi continuer di wax moom tamit. Moo tax kilifa, man mutisme bi daf ma jaaxal tamit. Lan la? Même boo bokkatul Y'en a marre, génnal di wax, parce que waa kër Macky Sall kenn warul nangu ñu lay napp di la terroriser. Ba tey ci saaga yi ñuy saaga nit ñi, institution yi ñuy fowee ak loi yi ñuy fowee. Heure bu ko neexee mu jël loi yam, ay loi liberticide, yóbbu ko Assemblée nationale, voté fi ne léegi ku fi génnati di manifester, taal fi këru jàmbur wala oto jàmbur wala bien public, yow dañ lay considérer comme un terroriste. Donte loolu man duma ko cautionner, kenn waru kaa def. Waaye ban réew ngeen gis ci àdduna bi boo xam ne ay manifestation day am, ñu taal ay bien public, ñu jàppee leen comme terroriste? Amut. France ak États-Unis ak fépp ba ci yem. Loolu lu tax mu koy def? Pour soxor, parce que mois de mars bi daf kaa métti, te mois de mars bi rey nañ ci 14 xale, ba léegi ubbi wu ci enquête. Pape Alé Niang, maa ngi ko dégg muy wax mu ne Macky dafa am ko noonu waxal ne waaw, yooyu daal ku ci dee yaa perte, man sama yoon nekku ci, du ma fi def benn commission d'enquête. Dégg naa noonu la ko waxee. Kon kooku saaga na ndeyu 14 personnes yooyu dee ak seen baay yi, parce que ñooñu tey bëggoon nañoo xam lan moo rey seen doom, ci yenn condition lañ dee, te ñoom ñoo jël ay nervis dugal leen ci biir manifestants yi, ñu infiltrer leen, di dóor nit ñi, yore ay fusil à pompe, yore ay yet, ay jaasi ak auto administration bi. Macky Sall saaga yum ñu saaga yëpp, est-ce que mën naa ko fay lim? Boo ko limee doo fi jógee. Am na benn waay buy shérif shérif lu bu tudd xawma Shérif Ibrahima Aïdara, te Ibrahima Diallo lu tudd, Pël Fuuta la, nee na shérif la quoi. Complexe bu bon bi pour moom, bu nekkee shérif lañ koy respecté. Nit boo noo manti sant mën nañ laa respecté. Gaje gaag, dumb yaag, jëxumpaag, xeet boo manti bokk, boo nekkee bay nunkeeg, nekk basari, ah, nekk mankaañ, saraxule, njaagoog, séeréer rek, naara ci yam. Nit lu tax ñu lay respecté, yaa koy def ci sa bopp yow. Kooku génn na fi saaga fi olof yépp comme li Pend ba defoon, parce que moment boobu dafa dem gis Macky Sall di ruube diggante Macky Sall ak Ànd Sàmm Jikko Yi, génn di commencer dal ci kaw waa Ànd Sàmm Jikko Yi, naan waaw, dama bëgg ñu toog ak Macky Sall, wax na ak président ba pare, ah, mais ñoom daal dafa mel ni bëgg ñoo toog ak moom. Clash leen, dal seen kaw. Yàggul dara mu commencé saaga nag, saaga olof yi, saaga Seydil Hadji Malick, ah, sosal ko, fenal ko. Kenn owu ko, kenn def ko dara ba léegi. Fii ku fi nekk daal di lim saaga yi ñuy Macky Sall di saaga, wallahi du jeex. Xaaral ma jeexalee benn, mooy élection législative yi di waaj a ñëw. Fan ngeen mas a gisee gum ci àdduna bi élection boo xam ne dañu naan liste bi day am ay titulaire ak ay suppléant, ñu ne liste bi suppléant yi ñooy dem, ñu rejeté titulaire yi, ñu ne bii titulaire yi ñooy dem, ñu rejeté suppléant yi? Te liste lañu wax. Suppléant ci liste mënul dem bàyyi titulaire, titulaire mënul dem bàyyi suppléant. Mais comme Ousmane Sonko lañ bëgg a éliminer ak erreur yi Benno Bokk Yaakaar def, ñu ne léegi dañuy sanctionner Benno Bokk Yaakaar quoi. Sanction boo xam ne bu oyof lay doon rek, sanctionner waale nag Ousmane Sonko ak ñi nekk ci liste ba yëpp, ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Habib Sy ak Déthié Fall ak ñëpp. Te loolu benn nit rek moo tax ñu koy def, mooy Ousmane Sonko la ñuy defanteel, parce que ñu ngi téye passeport am ba léegi, nanguwuñ ko ko jox. Loolu tooñ la, loolu moo gën a ñaaw saaga. Ba léegi joxuñ ko passeport am, ba pare rejeter liste titulaire bi. Loolu fan la am ci àdduna bi? Léegi titulaire yi, bu ci kenn dee wala kenn démissionné ci bu Benno Bokk Yaakaar bi, kenn moo koy remplacer? Tudd bu suppléant ñoo ko war a remplacer. Léegi suppléant yi la, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo war a remplacer ay titulaire, bu ci kenn dee wala kenn démissionné, léegi nan la ñuy def? Loolu fan la am? Loolu yëpp pour topp seen bànneexu bakkan ak mën a tooñ. Loolu saaga ngeen sénégalais yëpp. Loolu mënta nekk, amul fenn. Constitutionnaliste yi nee nañ loolu mënta nekk, expert électoral yi nee nañ loolu mënta nekk. Bëgg a taal dëkk bi, Ci xeex ak benn doomi aadama boo xam ne mënul leen ci moom tus, te du ngeen masa man ci moom dara. Ousmane Sonko wax na Macky Sall ne ko: "Yow, su ma la tëjul, doo ma tëj." Te loolu mooy dëgg. La jeunesse est derrière Ousmane Sonko, te bés boo ko laalee ñu dal sa kaw. Billaahi wallahi watallaahi, du ay menaces. Gis nga, Ousmane Sonko am na benn wax bu mu wax ci sortie bu mujj bi. Nee na gis nga justice su Macky Sall bii ak administration bi, li leen fi dese, bés bu dëkk bi taalee tàkkee, ñoom dañ ciy am part de responsabilité. Parce que téye nit ñi di leen xañ seen ay droit, ay citoyens honnête, citoyen ku bokkul ak Macky Sall, yow dafa mel ni doo sénégalais, xaaj Sénégal, te ñoom minorité lañ ci réew mi. Lu ñu bëgg mooy jàll. Minorité fan la amee loolu ci àdduna bi? Fan la am? Xanaa élection sax bu amee, dañ naan majorité bi, bu ñu waxee ne kii lañ tànn, kooku mooy nekk président, 50 virgule nangam pour cent wala 51%. Mais minorité APR ak Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñooy dogal ci réew mi. Lu ñu bëgg a def, force ko mu jàll par force, jaarale ko ci ay juge, jaarale ko ci seen Assemblée nationale, seen ay député, téye Sénégalais en otage. Loolu ñaata réew la taal? Loolu moo gën a bon saaga. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak maire Koura Macky ñu ngi wër télé ak rajo yi di saaga Ousmane Sonko, di ko sosal, di ko jaarale ci affaire Adji Sarr ak lu nekk, ak seen góor jigéen boobu nekk Leeral TV. Moom Yàlla weer na ko sax ba ay audio yam feeñ na. Koura Macky tamit Yàlla weer na ko mook Fatoumata Tampi, parce que Fatoumata Tampi envoyé na ko ay audio naan ko Antoine Diome léegi su ma ko oowee du ma jël. Kon nag lu Sénégal yi doon wax dëgg la, Antoine Diome moo leen encadré pour ñuy saaga Ousmane Sonko mook jabaram, di leen fay ci xaalisu Sénégalais yi, jël bip ñuy garde Adji Sarr, di garde, di leen garde ñoom, di garde Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Moo ko wax de, Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo génn ne man ay élément bip ñoo may garde. Koura Macky génn ne moom dafa yore fetal, te ministère de l'Intérieur ñoom ñooy joxe autorisation de port d'arme. Mais loolu lan moo ko gën a ñaaw dans une république? Notre république est à terre à cause de Macky Sall et sa bande, sa sale bande. Ngeen ñuy fontoo naan ñu ay institution yeeg ay xawma, c'est-à-dire président bu ñu respecté wul, joxuñu cër, di ñu saaga chaque jour, te ñun ñoo tax mu falu, ñun ñoo tax muy nommé à tous les postes civils et militaires, am palais, am avion boo xam ne 60 milliards la ko jëndee, tombeek Sénégalais yaa ngi xiif, amuñ lu ñu lekk, abri provisoire si lañuy suñ doom yi ci la ñuy jàngee, amuñ ay hôpitaux yu baax, ay liir di dee ci ay hôpitaux, 11 liir, ay jigéen di accoucher di dee, ñu leen di négliger, amuñ scanner, amuñ radiothérapie, amuñ ay machine pour hémodialyse. Nit ñaa ngi dee comme ay weñ. Ñoom ñuy dawal ay oto, ñoom ak seen ay doom, bu ñu feebaree duñu fi fajoo. Seen doom yi léeg-léeg ñu génn ci internet bi yore ay liaasu million di saaga sénégalais yi. Avec ça ngeen ne dañoo war a respecter kii. Lu tax ñu koy respecter? D'accord ma pour ñu saaga ko de, parce que mbaam bu la weqee nga weq ko, yéen a yem. Mais dañoo war di résister face à lui. Te ñi mu àndal, lu ñu def moo gën a bon fuuf lu ñu jàppee député Abdou Mbacké Bara Dolly. Kon ñu ngi exiger sa libération immédiate et sans condition, parce que ñi ñu war a jàpp bari nañ. Moustapha Cissé Lo dafa fi woon ay vocaux di saaga ndey, saaga yu ñaaw, te boobu mu ngi nekk vice président Assemblée nationale. Yakham Mbaye jël na fi benn appel téléphonique bu Cheikh Issa Sall doon def ak Ousmane Sonko. Cheikh Issa Sall enregistré Ousmane Sonko à son insu, moom magistrat la de. Magistrat nga xam ne yow dangaa war a sàmm yoon, ngay jalgati yoon. Kon kooku kan lay àtte? Kon koo xam ne yow yoon nga jàng, war a doxal yoon, di wax ak nit di ko enregistrer à son insu, te loolu délit la. Ba pare def diffusion de données à caractère personnel, jox ko Yakham Mbaye, Yakham Mbaye tasaare ko. Te lu ñu doon wax sax garaawul, mais amuñ ci droit. Ñii luñ fi def yépp, wallahi su ma ko naroon a wax fii du ma fi jógee. Xam naa sax am na yoo xam ne fàtte naa ko. Abdou Karim Sall jël na fi suñu ay kéwél, di sàcc ko guddi, di ko yóbbu ci fermam, ci domaine privé am. Moomu ko, Sénégalais yi ñoo ko moom. Kéwél yooyu nekk espèce en voie de disparition. Kéwél yi dee. Waa RFM interviewé ko, di ko laaj, mu ne maa tey, je suis droit dans mes bottes. Mooy maa tey. Reewaande, arrogance, yëg seen bopp.
Jibril Ngom fii la jël liste Yewwi Askan Wi, sàcc ko, daw ak moom. Macky Sall recevoir ko palais, di ko féliciter, récompense ko, jox ko xaalis, di ko bindal chèque. Ku def lu bon mu recevoir la. Coura Macky recevoir na ko, insulteur public, di jël ay nit yoo xam ne dañ leen a fal, mu leen di transhumer loo. Président war na di prôner lu bon. Transhumance du ngor, du valeur, loolu anti valeur la. Ay Bamba Fall nekk fii di saaga nit ñi, di wax, di jaay arrogance ak réew ak xamadi. Arrogance bi ngay oo nit ñi, yàgg Yankhoba Diattara ak yeneen ñi ngeen àndal, bu manifestation amee rek, dëggal leen seen bopp, ngeen ñëw, ngeen indi seen ay nervi. Billahi wallahi tallahi, su boobaa dootu ngeen ko defati. Ousmane Sonko, ñu mu àndal ñoo leen ëpp doole fuuf, parce que la jeunesse sénégalaise est derrière Ousmane Sonko. Yéen nguur rek ngeen yore ba pare ba cee agrippé wu. Mais face à face, bés bu amee, ñaanuma ko Yàlla nag, parce que ñun jàmm la ñuy oote. Yéen yéenay oote loolu, di menacer nit ñi à chaque fois. À chaque fois manifestation amee, nit ñi am droit oote manifestation, ngeen naan ay nit ñi dañuy taal dëkk bi, naan da ngeen di recruter ay nervi, di menacer waate. Bés bu manifestation amatee, Bamba Fall, dëggalal sa bopp, yaag ay ñoom Yankhoba Diattara ak ay ñoom, yéen waa APR yépp. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, na leen dëggal leen seen bopp, bu leen daw. Mais ay poltron ngeen, ay tapet ngeen, di daw wax rek ngeen man. Li ngeen bëgg ci dëkk bi, nit ñi dinañ ci jàkkaarloo ngeen ba mu saf sàpp. Ousmane Sonko wax na ñëpp ne leen bu leen saaga kenn, bu leen tooñ kenn, mais ku dal ci seen kaw, fayu leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax da daan toog, masul tooñ kenn, Yàlla moo ko yónni, mu ñëw indi diinul xaq. Ay nit ñëw di ko attaqué, mais dafa riposter. Nit ku la ku dal sa kaw da ngay riposte. Man ma doon dox ci mbedd mi, noo manti toll, boo bëggee dal sama kaw, néewal ma doole, même su fekkee yaa ma man, damay riposte. Man su ma deeyee, ma dee ci ngor ak dignité. Kon daal Macky Sall ak waa këram battre nañu record violence ci arène politique sénégalaise bi ak ci histoire politique bu Sénégal, mooy violence verbale ak violence physique ak arrogance ak insolence. Kon ñoom amuñ kenn kuñ fi mën a jox ay leçons de morale. Ñu ngi exiger la libération de l'honorable député Abdou Mbacké Bara Dolly. Voilà, ci nu mu gën a gaawee nag, sans condition. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.